Salaamaaleykum mbokk internet yi, tey jii rek ñu leen indi seen revue de presse bu làmb ji 27 octobre 2021. Waaye li ci gën a fës nekkul leen ki nga xamante ni mooy Reug Reug nekk foofee ca Caaroy. Moom nag wax na ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Bombardier ak doomu polonais boobu ñu ko naan Mariusz. Ndam loolu sax ku ko jël nekkul ku dul doomu polonais boobee ñuy woowee Pudzianowski, moom mi nga xamante ni moo dóoroon ki nga xamante ni mooy Bombardier mu kaaw ci ay 18 secondes rek. Waaye Reug Reug di doomu Caaroy géej boobu moom nee na rek dafay jëlal ki nga xamante ni mooy revanche. Waaye loolu rek bu ko waxee xelu sénégalais yépp dañuy ree rek naan kii est-ce que du xaru, ki nga xamante ni ay avion ak ay oto wala sax ay wagon train lay xëcc. Reug Reug naan da koy jël rek pour jëlal ki nga xamante ni mooy revanche Bombardier. Te ñëpp xam nañ ni kii di Bombardier mot na ñaari yoon ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Reug Reug moomee sax nga xamante ni dóoroon nañ ko fi rek mu kaaw, moom rek mooy tëkkuwaat ki nga xamante ni mooy champion du monde, moom mi nga xamante ni mooy Marius. Moom moo dóoroon dóor bu métti ki nga xamante ni mooy Bombardier ba mu nar a ñàkk sax li nga xamante ni mooy defetam. Waaye Reug Reug moom nee na rek mënul dégg defet boobu wala sax mënul gis li nga xamante ni mooy defet boobee rek ñu jox ki nga xamante ni mooy Bombardier di ab magam. Waaye nag Reug Reug moom rek du gan si li nga xamante ni mooy MMA, ginnaaw ba mu amalee rek li nga xamante ni mooy ñeenti combat rek si MMA. Waaye si ñeenti combat yooyu rek kii di Reug Reug bu Caaroy moom rek am na ñetti victoire ak benn défaite. Waaye rek kii di Reug Reug si loolee sax la xamante ni lii di MMA du dara. Waaye nag loolee rek ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi wala sax amateur de làmb yi ñu naan rek lii di MMA dañ ko war a interdit fii si Sénégal, ndaxte du yëfu nit. Du Njaay Jekko sax moom mi nga xamante ni mooy président des amateurs moom wax na si, nee na MMA rek dañ ko war a interdit sénégalais yi di ko dem di bëri ci rek, ndaxte dafa doon sport boo xamante ni dafa violent, waaye sport bu dangereux la sax, mën nga see sax ñàkk sa bakkan. Moo tax kii di Doudou Ndiaye Jekko moom rek naan li nga xamante ni mooy MMA dañ ko war a interdit. Waaye Reug Reug moom daa mel ni déggul loolu rek, moom rek mu ngi naan ki nga xamante ni moo daan kii naan Bombardier par 18 secondes. Ci 18 secondes kese la daanee ki nga xamante ni mooy Bombardier, Dakar dóor rek mu naroon ñàkk bakkanam, dafa mujj xam sax. Moom Reug Reug rek nee na nañ ko jox waa ji rek mu lekk ko, maanaam da koy lekk, da koy dóor ba mu bëgg a dee, bu ñu moyul sax dina payul ki nga xamante ni mooy Bombardier. Loolu ay kàddu Reug Reug la. Reug Reug nag loolu rek bu ko waxee xelu sénégalais yépp naan kii nag dafay xaru, ndaxte kii di Marius di doomu polonais boobee rek nga xamante ni gis nañ ay entraînement am dafa métti loolu ba jéggi dayoo. Reug Reug nee na ñu jox ko mu lekk ko. Loolooy rek am na ñoo xamante ni buñ ko déggee dañ naan est-ce que mi Reug Reug mi commencé wul tàggoog sagoom wala sax commencé wul ñàkk xelam. Si loolee rek mbokk yi la ñuy dem si ki nga xamante ni mooy Rocky Balboa, moom mi nga xamante ni bëri woon na fekk ki nga xamante ni mooy Bombardier. Rocky Balboa moom rek génnaat na moom itam di wax ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Marius di doomu polonais boobu ak Bombardier. Moom Rocky Balboa nee na Bombardier kat avance am rek la jël, waaye nag xamul ki nga xamante ni mooy Marius. Marius boobee rek moo nekk champion du monde. Nee na Bombardier jàngul waaju benn yoon, te waa ji nag dafa jàng Bombardier. Boo xoolee rek dafa dóor Bombardier rek arrière rek Bombardier màmm. Loolee rek Rocky Balboa moo ko wax, moom mi nga xamante ni yàgg na bëri li nga xamante ni mooy MMA. Nee na nag na ñi nga xamante ni dañuy critiquer lii di MMA dañoo bëgg a sauver li nga xamante ni mooy làmb sénégalais bi rek moo tax ñuy wax ci MMA. Waaye MMA du sport dara, comme sport yi rek la, sport yi nii ñu koy pratiquer noonu lañ koy pratiquer rek. Loolu de Rocky Balboa moo ko wax, ndaxte nee na bëgg na sénégalais yi ñëw di bëree li nga xamante ni mooy MMA, ndaxte MMA day fay, am na xaalis loolu. Boo xaymaa xaalis bi ñuy fay MMA rek ak xaalis bi ñuy fay ci làmb sénégalais rek, xaalis bi ñuy fay ci MMA moo ëpp. Moom nag wax na ci combat am ak ki nga xamante ni mooy Bombardier, moom nag di Rocky Balboa. Naam sax Bombardier daanoon na ko fi ci atub 2008. Moom rek génnaat na rek naan ki nga xamante ni mooy Bombardier da kaa war a jox li nga xamante ni mooy revanche am, ndaxte soxla na combat boobee rek. Ndaxte nag kii di Rocky Balboa moom rek nee na yàgg naa encadré ñi nga xamante ni ñooy ay lutteurs sénégalais, maanaam ay mbëru sénégalais, mu yàgg leen a encadré ñu ñëw di bëree ci li nga xamante ni mooy Ndaxte MMA sport bu neex la, MMA rek sport boo xamante ni li nga siy gagné si xaalis doo ko gagné si làmb sénégalais. Moom Rocky Balboa noppil benn yoon di laaj ki nga xamante ni mooy Bombardier, naam sax Bombardier daanoon na ko fi. Rocky Balboa nee na rek nañ ko jox revanche am, naam sax bu revanche boobee rek mënta nekk, nañ ko jox ki nga xamante ni nekkoon na fi tamit roi des arènes. Moom Rocky Balboa daa mel ni roi des arènes yi rek la soxla si làmb sénégalais, ndaxte mu ngi naan kii di Balla Gaye numéro 2 dafa war a ñëw ñu bëri. Moom Rocky Balboa nee na bu amul ki nga xamante ni mooy Bombardier, nañ ko jox ki nga xamante ni mooy Rocky, moo ko jox ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2. Waaye nag bu ñu fa jógee, dañuy wax ci combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Diène Kaïré ak Yékini Junior, te Mao Cissé rek bëgg kaa taxawal. Waaye nag Mao Cissé mu ngi wax képp kuy amateur na sa xel dal, ndax combat boobee rek dina mujj taxaw ci diggante ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré wala sax Yékini Junior. Ñoom ñaari adversaire yooyee rek mu doon combat boo xamante ni da koo soxal loolu. Diène Kaïré moomee rek nga xamante ni mooy doomu Boy Kaïré nekk foofee ca écurie Soumbédioune. Waaye nag Yékini Junior moom mi nga xamante ni poulain Yékini la woon, Yékini bu mag nekk foofee ca écurie Dóoru Waar. Mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp dinañ ci gis xeex bu métti ak bëri bu métti loolu, ndax ku xam Yékini Junior xamee ko xeex, waaye nag ku xam ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré xamee ko xeex, xamee ko bëre. Mu doon combat bu métti loolu. Diène Kaïré boobee sax nga xamante ni dafa mujjee daan ki nga xamante ni mooy Modou Anta. Moom rek combat boobu victoire rek la si amee woon. Combat boobu rek ñu ngi koy amee woon le 4 avril 2021 si lañ amee woon combat boobu, ba ki nga xamante ni mooy doomu Boy Kaïré bi Diène Kaïré mujjee see am ndam. Waaye Yékini Junior rek naataawul nañ ginnaaw combat bu mu amoon moom ak Tapha Tine le 1er janvier 2018. Mu doon combat bi nga xamante ni Yékini Junior daf see jëlee woon jël bu métti loolu. Loolee sax moo tax kii di Yékini Junior boobu ba léegi nag bëriwul, ndaxte dafa amoon li nga xamante ni mooy problème adversaire, maanaam amul woon benn mbër bu mu war a mën a bëreel. Kii di Mao Cissé moom rek bëgg na kaa joxaat ak combat, ndaxte kii di Diène Kaïré rek contacté na ko rek moom pare na. Waaye nag kii nga xamante ni mooy Yékini Junior moom rek moo des. Waaye nag Mao Cissé yamul foofu, ndaxte nee na combat boobu rek combat bu ko ñor la, ndaxte combat bu nar a neex rek lay doon. Mu doon combat boo xamante ni amateur yi dinañ ci xaar lu nekk, dinañ ci xaar bëre, dinañ ci xaar xeex. Waaye nag jouru face à face yi ñëpp si la ñuy xamante ni ay ki nga xamante ni combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Diène Kaïré ak Yékini Junior dina doon combat bu neex, ndaxte face à face yi dinañ def seen kéemtalaay kàttan ndax mu doon face à face bu am sécurité bu neex. Loolee rek kenn waxu ko ku dul Mao Cissé bi nga xamante ni moo bëgg a taxawal combat boobu diggante Yékini Junior bu écurie Dóor waar ak ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré nekk foofee ca écurie Soumbédioune. Kon mbokk yi internet yi, lii rek lañ leen indiloon seen revue de presse lamb tey jii 27 octobre 2021. Mu doon li nga xamante ni am na ci mbégte ak kontaan.